Lo Média, 4 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Asalaamualeykum. Li gën a fees ci boppu xibaar yi: Sénégal ak ndam li mu am démb ci kanamu Congo. Abass Fall di jël mission ni ki tey jii. Du Farba Ngom dong moo ñu tax a jóg, waaye képp ku doon victime ci yàgg ci kaso ñu tax a jóg. Kàddu yi Amsatou Sow Sidibé, di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Xibaaru bitim réew des ni ci ñëw ak yéen. Li ci gën a fés di benn bis boo xam ne grève lay doon, concessionnaire yi di ñaxtu ndax jafe-jafe gi ñuy jànkuwanteel. Ni ki itam xibaaru tàggat yaram, Al Amin Senghor lañ ci àndal ginnaaw bitim réew, ndax képp ko yéene kaay ak El Hadji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Ñu doore xibaar yi ak prise de fonction bi nga xam ne tey Abass Fall dina jël fonction ci boppu mairie bu Dakar, ginnaaw bi mu gagné woon élection yi 26 ci weer bi ñu weesu, muy weeru août. Dinañu am ay minutes mook Ngone Mbengue moom mi remplacé, ñu waxtaan. Bu ñu noppee def déclaration publique, bu ñu noppee soog a def pause café. Mu nekk nag lu officiel ginnaaw bi Ngone remplacé Barth. Ngone moom Abass ak remplacé ci boppu mairie bu Dakaru. Xam ngeen ni sax moom gañam googee mu gañee sabab na ay changement yu bëri yoo xam ni am na ci ba ci sax gouvernement bi ak remaniement ministériel. Moom Abass Fall kon c'est officiel, tey jii lay jël fonction nekk maire bu Dakar. Lu jëm ci affaire Farba Ngom, Commission nationale des droits de l'homme daal di nay yëkkati ay kàddu moom itam. Amsatou Sow Sidibé, xam ngeen ni bërki démb la jëkkoon a wax, mooy li tax démb Samba Ardo Ba woo ko téléphone, laaj ko: soxna si, ndax da ngaa jël position féete rek ak Farba Ngom, bu ñu gisee ni am na yeneen Sénégalais yu mel ni Farba Ngom yu nekk ci kaso bi? Soxna Amsatou Sow Sidibé lii la tontu Samba Ardo Ba.
Man bëgguma sax ñu tudd mbirum Farba Ngom. Mbirum nit bu nekk ci jafe-jafe. Buñ ko jëlee boobu côté, nit bu nekk ci jafe-jafe. Bu ñuy wax Farba Ngom wala kii wala kële, dañu faussé. Ndax ñun suñu liggéey, ñun état moo créé li ñuy wax Institution nationale des droits de l'homme, muy autorité administrative indépendante, war a saytu lépp luy àq ak yelleefu doomu aadama, n'est-ce pas? Fépp fu ñu gis ni àq ak yelleefu doomu aadama am na problème, ñun dañu war a jóg. Di ñëw nag xam ñooy ñun, xam ñu di ñëw di fëgg suñu bunt. Bu ñu ko deful tamit, fekk ñun yëg nañ ko te war nañoo cee def dara, ñu jóg def. Donc affaire Farba Ngom bi loolu rek la woon. Yàgg nañoo dem di bind autorité judiciaire yi pour kaawu nit koo xam ne yaakaar nañu wérgu yaramam méngoowul ak mu nekk kaso. Yàgg nañ ko def, mais xam nga différence bi lan la? Ñun on travaille en toute confidentialité. Dinañu def ay communiqué, mais c'est rare. Bu ñuy bind ay courrier yoo xam dañ koy estampillé confidentiel, maanaam yoonu kenn nekku ci lul ka ñuy jox lettre bi. Léegi nag ci affaire bii bi nga naan affaire Farba Ngom, dañu ko jël tasaare ko, tasaare ko, te du ñun cas yi xale yi ñu blessé woon, ñun suñuy cas personnel lañu. Mais na nit ñi tey, man bi ma nekkee à la tête de l'institution yàggul, dañu am yaakaar ni ñun ak yelleefu doomu aadama dañ ko teg ca kaw a kaw a kaw. Suñu borom moo ñu ko sant, moom moo sàkk nit, bëgg ñu jàppale nit ki. Loolu rek la. Loolu rek la.
D'accord.
Na ku nekk bu ku nekk.
Mu nekk Amsatou Sow Sidibé doon tontu question Samba Ardo Ba. Kon xëy na la génn sax ci journaux yi du ñoom ñooy ñi ko fësal, parce que ci confidentialité la ñuy liggéey, te la ñuy wax du dong Farba Ngom. Kon orienté wuñu ko ci wàllu politique, waaye nit ci boppam la ñuy wax, ban considération lañ ko war a jox ci biir kaso bi. Muy kàddu yu soxna Amsatou Sow Sidibé. Lu mooy loolee, bu fekkente ni bi sàkku nit génn ci kaso rek, wala yoon yëkkati kàddoom ci képp ku ñu jaay doole, def la li ñuy wax maanaam impunité ak yu mel noone. Pape Abdoulaye Touré moom taxawal na benn initiative bu tudd Zéro impunité, te boobaak léegi bind nañu ay lettres ci ay organisation droits de l'homme, ni ki itam interpellé nañu justice, waaye pratiquement mujjul fenn. Boobaak léegi xaw na yàgg ci bépp ñaaw-ñaawi politique bu amoon ci Sénégal diggante 2021 ak 2022. Loolee mooy li tax Pape Abdoulaye Touré ci communiqué bu mu génnee mu daal di leeral ni par parloo wala wate taxas genn wet mënul am benn yoon. Kuréel yi saytu ak wareef ak yelleefu doomu aadama war nañu wax bu baax ci xeetu doxalin wu ñaaw am na ñi ko doon def, ñooñu itam yoon def seen liggéey ci seen kaw comme ni mu jaadoo. Concessionnaire yi, muy ñiy tonni mbalit mi, daañu observé ay fani grève, maanaam dakkal seeni ay liggéey. Li ko sabab mooy li dox ni li ñu leen war a fay dox seen diggante ak état bu Sénégal toll ci 15 milliards, 15 milliards.
Loole nag mooy li tax ñu bëgg gouvernement bi respecté ay engagement am ci wàll boobu, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi yor seen kàddu di Boubacar Diallo ci micro Samba Ardo Ba.
Grève bi moom, macha Allah, du grève sax, arrêt de travail la. Waaw, c'est trop bien suivi par les concessionnaires. Am na quelques yu ñu bàyyi rek pour ñu assurer service minimum bi, te bëgguñu dëkk bi yàqu complètement quoi. Boo toogee di liggéey di préfinancer benn secteur, toog lu yàgg fayeekuwuloo ba xaalis bi bari, bor bi diis sa kaw, finalement da ngay toxi toxi rek. Bor bi daal mun ngeen ko takk ay boru 15 milliards yooyu, mais xam naa bu ngeen woowee waa Sonaged sax, ñoom dinañu wax montant quoi.
Avant grève bi, est-ce que amoon nga ay maanaam ay jéego pour waxtaan ak état bi?
Mais ñun mosuñu jóg ci jéego. Il y a 2 mois de cela, le ministre monsieur Bala Moussa Fofana, yónnee nañ ko correspondance pour mu recevoir ñu. Mais suñu note boobu c'était resté sans. Ñun ak suñuy njaboot yëpp, li ñëpp di dund di noyyi, moom la ñuy dund di ko noyyi di. Donc kay xalaat nañ leen, moo tax communiqué bi ñu bind keroog sax, ñoom ñu ngi leen doon baalu ci nuisance yi arrêt bi mën a causé.
Léegi arrêt bi moom ba kañ lay dem?
Bu ñu joxee ay koppar rek.
Mën na sax dem ba ay semaine.
Ah, en tout cas de loolu moom xanaa yéene wuñ ko Sénégal yi moom, wax dëgg Yàlla. Léegi nag loolu ñun, la balle n'est pas dans notre camp. Waaw, ñi war a joxe xaalis ñoom, affaire bi ci seeni loxo la nekk.
Te daal la grève est largement suivie.
Voilà, c'est ça.
D'accord. Est-ce que mën nañu ko def en version française?
Samba Ardo Ba doon waxtaan ak Boubacar Diallo mi nga xam ne kenn la ci ñooñu def arrêt de travail, bokk ci concessionnaire yi. Loole nag laaj na ko ni ko ñaata fan lay doon, mu ni ko dépendre ci ñun, ci gouvernement bi war a respecter engagement am la dépendre. Li ci mot a bàyyi xel nag mooy ca saasa la Samba Ardo woo Madani Sy ni ko waaw, bu ngeen téyee seen loxo, bis bu nekk mbalit bi nan lay toll ci Sénégal? Mu ni ko bis bu nekk daañu ramasser ci mbalit lu toll ci 3500 tonnes, 3500 tonnes. Loolu nag bu ñu ko bàyyee 1 ba 2 ba 3 fan, dëkk bi daanaka ëpp sën lay doon. Ñu teewlu ki nga xam moo di Madani Sy.
Ñun nag ay liggéeykatu Sonaged lañu, te ñun ak concessionnaire yi ay partenaires lañu, parce que man mi wax ak yow, man mi wax ak yéen, depuis 1997 ci la ñu commencé collaborer ak concessionnaire yi, nekk ay liggéeykat, nekk ay partenaires, ñoom ñu yore ay liggéeykat comme ñun. Donc ñun ñoo ngi demandé ñu fay leen seen xaalis pour que liggéey bi ñu continuer ko, parce que bu continuer nii, bu ñu toogee benn fan rek, parce que plus de 3500 tonnes d'ordures mooy nekk ci capitale bi, sans compter capitale régionale yi. Et gis nañu aussi suñu mobilier urbain, muy point propreté yi ak point de regroupement normalisé yi, commencé na fees. Charretier yi seen traite lañ ko def, dépôt sauvage yi commencé na ñëw. Ñun nag ñoo ngi interpeller le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, di interpeller le premier ministre Ousmane Sonko, di interpeller sunu ministre de tutelle Balla Moussa Fofana ak sunu directeur général de la SONAGED Khalifa Babacar Sarr, pour que ñu wut ay solution de sortie de crise, waxtaan ak concessionnaire yi, parce que jàmm moo gën jàmmarloo. Tey gis ngeen taw na taw bu métti, lu muy gën di taw mbali bi di gën a diis, liggéeykat yi ñoom ñoo ciy gën a dee. La ñu liggéeyoon ci at, 2 fan grève nar na koo yàq. Tey rien ne vaut la propreté, parce que cet ci jaamu Yàlla la bokk. Ñoo ngi demander vraiment que état du Sénégal règle définitivement situation, parce que bor bi dafa yàgg. Bor bi depuis entente Cadak-Car, chaque année bor bi day yokk. Dafa mel ni dafa am benn genre mauvaise volonté daal, parce que ñun liggéeykat yi aussi mënuñu concevoir rek saa yi ñu demee ba atteindre suñuy objectif rek, ñu delluwaat encore en arrière, teg un pas en avant, teg 10 pas en arrière. Loolu dafa mënatul nekk.
Madani Sy. Ba tey ci wàllu grève yi la ñuy des. Liggéeykatu fonction publique yi ñoom itam dañuy entamer grève boo xam ne 7 fan lay doon, semaine rouge la ñu koy woowee. Li ñu bëgg mooy gouvernement bi respecté engagement am ci indemnité de logement yi mu war a jox fonctionnaire yi. Bu ñu ko xaymaa, ñu toll ci 10 000 nit ak 6. Loolee mooy li tax Omar Dramé ni duñ ci dellu gannaaw fekk kilifa yi bàyyi xel seen ay kàddu yu jàmbat te respecté itam seen i ay engagement. Ñu teewlu Omar Dramé.
Collectif agent yu ëmb administration sénégalaise, ñoom ñoo entamé tey premier plan d'action bi nga xam ne yëgaloon nañ ko askanu Sénégal ñu nekk fii ak bitim réew, lu ñuy wax semaine rouge de l'administration. Loolu nag gis nañ ne Sénégal gi yépp, bépp fu agent nekk, donc takk na morceau bu rouge pour wone suñu njàkkare ak suñu mécontentement ci gouvernement bi nga xam ne respecté wul engagement lu demee ci ndàmpaay ci dëkkuwaay. Comme nu ngeen ko xamee, voté nañ loi de finance bi, promulgué ko, publier ko journal officiel, donc application immédiate la war a doon. Ñun nag ñu ngi am mbégte bu baax ci mot d'ordre bi nga xam ne ñëpp suivre nañ ko au niveau central comme au niveau déconcentré. Mun nañ ko xayma 100 boo jël, donc 90 % yëpp respecté nañ mot d'ordre.
Loolu nag day wone suñu détermination ak suñu engagement. Ñu ngi interpeller le président de la République, le premier ministre, le ministre des Finances, ñu procéder immédiatement fay indemnité de logement bi. Sinon suñ ko deful, ñun dinañu passer à la vitesse supérieure. Gannaaw suñu defee semaine rouge bi te amul benn tontu, dinañu concocter waat ay yeneen plan d'action, te bu boobaa si lay gën a tar, si lay gën a accentué wu. Avant nag ñu arrivé donc à cette situation, ñu ngi wax gouvernement bi mu respecter donc engagement bi nga xam ne jëloon na ko ci pacte de stabilité sociale.
Omar Dramé moo doon wax noonu, moo jiite syndicat bi woot liggéeykat yi ci fonction publique, fa bëgg a amal semaine rouge, muy takkaay morceau yu xonq ci fépp fu ñuy liggéeyee pour interpeller gouvernement bi mu respecter engagement am ci prime de logement bi nga xam ni wala indemnité de logement. Jamono jooju am na benn ndaje bu ñuy wax "Paix et la démocratie au cœur des débats à Dakar". Loolee doon lu ñuy waxtaanee ci talaata, depuis démb ci talaata ji ba léegi. Ñu ngi koy woowee Saxal Jàmm. Lañ ci jublu mooy fexe ba ñi xew ak ŋaayoo ak xëccoo bi am ci wàllu politique bi dakku, fexe itam ba bu ñuy eggee ci élection lépp mën a leer, fexe itam ba débat yi ci rajo yi ak télé yi dootul nekk lu ànd ak violence boo xam ni lu neex waaye wax ba manque de respect mujj doon lu yaatu. Mooy li tax Union européenne dimbali leen, financer leen seen rencontre yu am solo yooyu ñuy woowee Saxal Jàmm ci Sénégal. Ndaje ma, Baye Ndongo Fall moo ñu fa teewaloon.
Jàmm ak démocratie mooy li ñu waxtaanee ci Ndakaaru tey ci talaata ji. Civil bi, ay kàngam ak ay ndawu politique yu bawoo ci Afrique sawu jant. Ñu ngi ko amalee ci projet bu tudd Saxal Jàmm te mbootaay bi di Union européenne dooleel ko. Ci 2 fan ñi ci bokk dinañu waxtaanee coppite ci wàllu élection, nguur ak moytu xeex. Mu Njaay Cissé di jëwrinu kuréel gi fësal na li ñuy séentu ci bile programme.
Boo xoolee Afrique, ñëpp xam nañ li fi xew. Sénégal dafa mel ni exception démocratique la. Xoolal Mauritanie, xoolal Guinée Bissau, Guinée Conakry, dëkk yi ñu wër yëpp dañu am problème, même Côte d'Ivoire bi mujj. Faa ñu yaakaare ne si wàllum démocratie def nañ fi ay jéego yu rek, nga gis ne dafay mel ni dañuy delluwaat ay pas ci ginnaaw. Loolu mënul wéy.
Muy ñëwaat itam ci jéego yu am solo yu société civile bi war a amalaat.
Après lii, gis nga ne Sénégal def nañ dialogue politique. Liñ fi jëlee nañ ko jël dugal ko ci dialogue politique bi, fexe nu mu ci duggee pour améliorer li nga xam ne moo nekk ci dialogue politique bi. Au delà du Sénégal, boo jëlee ci Afrique, dëkk yi fi nekk am ñu leen représenté, ñooñu dinañ jël plaidoyer bi yóbbu ko, jëm ko porter comme ñun niñ ko porter Sénégal, ñu porter ko seeni dëkk.
Ndaje ngir gën a mën a saxal dal bu yàgg ci Afrique sawu jant, waaye saafara itam jafe-jafe démocratie.
Ndongo Fall, maa ngi lay jaajëfal. Dëkk bi ñuy wax Touba Sanokho ma nga ci diwaanu Kaolack. Dëkk la boo xam ni saa bu gàmmu weesoo ñu remarqué jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel ci ñàkk infrastructure, esplanade bu ñuy defee ay rencontre, ni ki itam ndox. Loolu lépp ñu dajale ko mu nekk jàmbat bu ñu becc ci boolu gouvernement bi ngir kat bëgg ñu génneeku leen ngir ñu génn ci boobu la situation. Correspondant wu Africa 7 ca Saloum, Fallou Silla.
Dëkku diine bi la di Touba Sanokho daal di manqué lu baree bari. Buñ sukkandiku ci ki nga xam ne moo yor kàddu xalifa bi di Serigne Gawsu Sanokho, moom may sax di waat ñi nga xam ne ñu di autorité yi ngir ñu tegaat loxo bu baax a baax dëkku diine boobile.
Wante nag suñ jafe-jafe premièrement mooy lan? Mooy suñ jumaa bi. Ñu ut ndimbal si mbépp jullit yi nag, wante nag ñu ngi koy njëkkee si président de la République ak gouvernement bi. Suñ esplanade bi, ku si mën a dimbal rek te rek a tax. Wan 3 ataa ngi ne dañuy commencé gàmmu, ñu dem ba si diggam ay 2 heures, 3 heures ñuy tasaaru. Ah, bugg nañu dimbal ñu kër gan forage bi tamit, wàllu ndox bi ak case de santé aussi suñ ko mënee am. Ah, suñ soxna yi sonn suñuy accoucher, dañuy dem ba Njaafat. Des fois suñuy yóbbu soxna yi di dem hôpital, balaa ñuy àgg hôpital dañuy wasin si biir oto bi.
Moom Serigne Gawsu Sanokho yamu ca, ndax tamit mi ngi waat ba tey ñi nga xamante ne ñoo ŋànk nguur gi ngir ñu jàppale leen bu baax a baax ci wàllu mbay mi.
Gouvernement bëgg nañ daal mu gën a ñu béy tamit si wàllu mbéy, ndax vraiment léegi fas mbaam mënatul béy, te ñu ngi béy ay hectare, hectare, hectare. Ñun Yàlla sutural nañu, lu ñu yor fi ay taalibe bari na trop, wala suñ benn taalibe du dem yelewaani. Ku feebar la, suñ xalifa général bi mooy jël lamb poosam dem faj. Ku rafle yére, moom mooy jënd yére solal la. Wax dëgg Yàlla, bugg nañ trop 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 si wàllu tracteur. Su fekkee ne gouvernement mun nañu dimbale ak moyen lu ñu mën a liggéey jàppale, ndax dëgg neex Yàlla, ah, nekkul nit moom. Premier ministre wax na ko sax, nañ dem si tool yi, delluwaat si tool liggéey pour mun a jàppale suñu bopp. Sans gouvernement ñu mën a demal suñu bopp, wante tamit balaa nga mën a demal sa bopp na nga am tuuti moyen.
Ginnaaw loolee, moom Serigne Gawsu Sanokho rafetlu na bu baax a baax engagement wu taalibe yi, waaye tamit ak autorités yi nga xamante ni dugal nañ seen loxo bu baax a baax ci gàmm gi nga xamante ni amaloon nañu ko foofee ca Touba Sanokho, te mu dajale woon mbooloo mu tàkkoo.
Fallou Sylla, ca Saloum la ñuy des ba léegi, ca Lat Mbengue ak dëkk yi nga xam ne war nañu ko. Maire ba di Macoumba Diouf Ni yitte mooy jàppale askan wa ñu def reboisement, jëmbat nañu lu toll ci 300 garab ngir mën a soppi boobule environnement. Lii mooy kàddu yi maire bu Latmingué, Macoumba Diouf.
Lu naat daal man moo may dundal, te loolu laa gis bi ma duggee ci biir CM bi. L'environnement fait partie des compétences transférées, maanaam juróom-ñeenti cër yi nguur jël cërale ñu ko ne ko nañ ko gàddu ñun doxalal ko ci gox yi ñu fi ñu fal ñun. Environnement da cee bokk. Lan mooy sama gis-gis? Mooy faire de la commune de Latmingué une commune verte, résiliente et porteuse de développement durable. Dama jël garab def ko au cœur, l'arbre ou le végétal au cœur du développement économique et social de la commune de. Pourquoi? Parce que dimension yi garab am moo tax ma def loolu. Ngeen fexe inculque ko seen jeune frères yi. Bu yemee ci seen kër yi, yéen ñi ñëw tey rek doy na sakkaan ak ci amical bi yëpp. Maanaam waa amical bi ñëw fii tey sol t-shirt ñëpp, ku nekk seen kër nañu fexe ba seen rakk ya am même conscience ci affaire jëmbat garab que yéen. Loolu rek c'est déjà bon, c'est déjà un grand résultat, parce que ñoom it dinañ am ay rakk et cetera. Maanaam loolu dina fa sax, culture lay doon ca kër ga. Muy benn. Ñaar mooy l'entretien. Heureusement vous avez bien fait votre choix di ji ci mbedd, di planter ci mbedd mi. Waxuma ne duñ ci yegg si de, mais nañ ko mujjee, nañuy def ci bërëb yu sécurisé yi, ci école yi, ñu mun ko toppatoo, ñu mun cee jàngal xale yi. Xale yi buñ fi jàngee, buñ génnee dañ ko mën a def seen kër.
Macoumba Diouf mooy maire bu Latmingué. Yéen a ngi tatagal xibaaru suba gi ci kàllaame Kocc Barma. Yéen a ngi topp Solo Média. 20 simila toftalu ci 8 waxtu.
Xibaaru tàggat yaram.
Ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Aca doxalal.
Xibaaru tàggat yaram, ndong ndam bi nga xamante ne Sénégal am nañu ko niki démb la ñu koy te bi nga xamante ne gaynde Sénégal am na ko. Coach bi di Pape Thiaw, bi match bi jeexee tase na ak taskatu xibaar la ñuy wax conférence de presse d'avant d'après match. Moom Pape Thiaw def na analyse bu am solo, ab jàngat ci li nga xam moom mooy match bi ak na mu daal di demee, lan mooy dëggantaan force, maanaam doole bi nga xamante ne gaynde yi am nañu ko ngir mën a indi résultat bi, maanaam ndam. Pape Thiaw.
Match bi gis nañu ni mu demee, xaaroon nañu ko, yàgg naa di ko wax. Congo équipe bu baax la, bu dëgër, te it ay attaquant am xam nañu xarañ ci bi nga xamante ne am nañu ko. Dugal nañu ñaari but, reculé nañu nag, dellu ci ginnaaw seen camp, mais teewul ñun ñu teg suñu bal football, def li nga xamante ne moom mooy suñu plan de jeu. Dëgg la, xaaruñu woon teel a encaissé ñaari but ni mel, waaye lii dafay wone rek ne caractère bi nga xamante ne équipe bi am na ko. Naka noonu it lii ñu duppee sérénité bi, te loolu yëpp lu am solo la, di wone rek ne équipe bu Sénégal équipe bu mag la. Ndaw yi it, sama équipe, sama joueur, ñu bëgg lañu li nga xam ne moom la ñuy def, te loolu dama leen ci jaajëfal bu baax a baax te di leen di féliciter, mérité nañu ko. Waaw, suñu défense nag boo xoolee daanaka encaissé wut woon but wala benn la encaissé woon. Loolu dafa doon wane ne dëgër na, waaye xamoon nañu ne bu ñu jàkkaarloo ak Congo du yomb. Yàgg naa di ko wax, moo tax tey jii dugal nañu, waaye it nañu fàttali ne loolu lu war a mën a am la ci wàllum football. Beneen bi nag mooy ci match bi gis ngeen xaw naa sànni ay loxo, dëgg la, mel ni ko xawut a kontaan, waaye loolu la woon sax, ndax li ko waral mooy dañoo am plan de jeu boo xamante ne teg nañ ko. Ndaw yi bu ñu demee ci mi-temps waxtaan nañu ak ñoom ngir gën leen motiver encore une fois. Loolu nag lu ñuy wax ci biti, wax nañ ko ci vestiaire yi. Loolu li ko waraloon mooy dañ doon gis léeg-léeg défenseur yi di sànni bal bi, te loolu bokkul ak li ñu tëral. Moo taxoon ma jéem a galvaniser ndaw ñi pour ñu teg bal bi, fekk ay dañoo am ay joueurs yu xaw a gàtt. Donc loolu moo nekkoon suñu stratégie, dawal bal bi, moo tax gis ngeen ko troisième bi loolu la ñu.
Mu ngoog, man maa fecc ci kàddu yooyu nga xamante ne Pape Thiaw yëkkati na ko ci kàllaamay nasaraan, ngeen koy dégg ci suufa suuf noonu. Pape Thiaw ak kaddu ya nga xamante ne wax na ko niki démb ca stade des Martyrs gannaaw jongante bi bu jaax di jeexee. Gaynde Sénégal ñoom it mbégte la ñu daal di am, ndax lii ñu def daanaka mën nañu wax ne exploit la. 2-0 ñu renversé tendance bi, mujjee am ndam 3 bal ci 2. Donte day loolu lu am solo la te neex na leen lool, waaye weesu nañu loolu. Fi mu ne nii def nañu focus ci ñaari match yi nga xamante ne ñoom la ñuy daal di jouer ci fenêtre beneen bi, te ñoom jàpp nañu ne ak lu mën a am dañoo war a am ñaari ndam ngir mën a gën a assurer li nga xam moom moo jëm ci seen qualification jëm ci Coupe du monde ba. Ñenn ci ñoom daal dinañu yëkkati seen i kaddu gannaaw jongante ba mu jeexee. El Hadji Malick Diouf, kile ji kon attaquant bi di Chérif Ndiaye, naka noonu Sadio Mané, ñu déglu seen i kaddu.
Genre match yi xam nañ ko, et puis mun naa ni tey alhamdulilah ak espérance bi ñor. Je pense que après 2-0 on n'a pas paniqué. On sait que il y a moyen d'égaliser, surtout remonter, parce qu'on a une belle équipe. Je pense que dans l'ensemble on a été meilleur et malgré premier mi-temps dañoo amoon possession, je pense que ils ont eu la chance de marquer deux buts. Donc de par là, je pense qu'on s'est dit qu'il y a moyen, parce que ñun ñoo am occasion yu bëri.
Après dugaluñu, ñoom ñu dugal 2-0, mais je pense qu'on n'a pas lâché. Ñëwee si vestiaire bi, loolu la ñu waxtaanee que il faut ñu pousser, il faut ñu créer occasion, eux aussi il faut qu'ils marquent, il faut qu'on marque.
Nekkul woon match bu yomb, te ku nekk xamoon nañu match bi fii match bu difficile la. Mën nañu 2-0, ñu wone caractère, wone fulla, wone fayda ba remonter match bi.
Joxe lépp rek, amul woon leneen de, parce que xamoon nañ enjeu au fait match bi mu am. Donc wax nañ lu ne pour ñoom. Au fait, ñun leen teew ñu commentaire yi, mais xam nañ suñu biir, entre nous, on sait que match bi nii leneen moo amoon 3 points. Donc nii la mënoon demee quoi, mënuñu woon ñàkk match bi.
Nekkoo match tamit bu yomb, xaaroon nañ ko bu yàgg, xamoon nañ day yomb te que ñun pare woon nañ à tout moment bu ñu dugalee mënoon nañ jëlee. Et ñëw fii tamit ñu mën a la deux et tu remontes trois, loolu nekkul lu yomb et que def nañ ko. Donc félicitations à toute l'équipe.
Mu nekk lu am solo, kaddu yoo xamante yëkkati nañu ko niki démb. Alaaji Mansour, jàppal ne njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye niki démb dalal na xel yi, waaye it daal dinay féliciter, encourager ñi nga xamante ne ñoom ñooy gaynde yi ci page plateforme digitale am Facebook ak Twitter. Bassirou Diomaye, ñu fàttali laata jongante bi sax njëkk naa leen woo foofu ca jam ca République démocratique bu Congo ngir won leen ne gaynde ak Sénégal fa ngeen nekk, donte ñëwuñu fa, waaye ñoo ngi seen ginnaaw, ñu ngi ànd ak yéen. Loolu it nekk loo xamante ne lu am solo, ndax boo xoolee président bu fédération sénégalaise Abdoulaye Fall mu ngi koy wax bi match bi jàlle. Loolu nekk ay kaddu yoo xamante ne jëlee nañu ko ci suñuy ndaw wala suñuy naataango yi nekk ca Disport di def liggéey bu am solo ci li nga moom mooy jëm ci wàllum tàggat yaram. Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, Al Amine Senghor. Ñu xuus ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ci ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Abbas Sall day tey lay nekk maire. Ah, solo yéene kaa ne dama ne la maire Abbas Sall mi lée, waaw, tey lay daal di jël kon fonction de ci fàttali. Ah, Barthélémy Dias day tey la Abbas Sall kon di jël place am. Waaye nag laataa loolee, Ngone Mbengue, waaw, moo nekkoon intérim bu kii di Barthélémy Toye Dias. Gannaaw nag kon bañ ko destitué la Abbas Sall mi lée nga xam ne moo nekkoon premier adjoint daal di nekk nag kon léegi jàppal ne maire bu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob. Tey jilee la mbir mi di ne tey jilee Ousmane Sonko day ma nga ca Émirats arabes unis. Solo yéene kaa ne tey nag ma expliqué leen, waaw, lan moo tax ba premier ministre bu Sénégal bi lee dem nag maanaam kon ca Émirats arabes unis ak ñan la àndal. Dama ne délégation ba, Birame Souleye Diop, ministre énergie, ma nga ca, Yacine Fall, ministre affaires étrangères, ma nga ca, Abdourahmane Diouf, ministre enseignement supérieur, ma nga ca. Waaye bu ñu ñibbisee leneen la ñuy doon, ndax Abdourahmane Diouf jóge na enseignement supérieur, Yacine Fall daal dinay jóge kon affaires étrangères. Yéene kaa gi ne bu ñu sukkandikoo nag ci Meïssa Lo, économiste sénégalais la nekkoon ca Paris gale, waaw, nee na gis nga demu Ousmane Sonko ba kon ca diwaanu Émirats arabes unis, dama ne loolee lu mënul ñàkk la. Xam nga nag ab déficit budgétaire, waaw, toll kon ci 14% PIB ba, dama ne dem tukki wuti kon koppar mbir mi mën a yëngu, waaw, loolee kon lu mënul ñàkk la laa la wax. Parce que nag xaalis bi nga xam ne kon maanaam moo nekk ci réew mi lée ak suñu administration bi dee lii muy dugal, waaw, loolee doyu. Te gis nga Ousmane Sonko bi lee premier ministre, il faut nag muy daal di kon diversifier partenaires yi nga xam ne kon traditionnel bailleur ya, il faut ñu wuti ñeneen daal di koy toftal. Loolay dëgg, lu mel ni France, lu mel ni FMI, lu mel ni Banque mondiale. Waaw, suñu premier ministre bi lee day daal di kon wuti ñeneen nag, rawatina kon suñu wàllum bor bi nga xam ne dem na ba toll ci 119%. La ilaha illallah. Solo yéene kaay ne Émirats arabes unis googe, dama ne la lu mënul ñàkk la. Moom solo yéene kaay ba léegi nañu may sa économiste day mooy daal di xam ne lu ni mel ba léegi ni le te lu mënul ñàkk nag faaw mu am. Termine yéene kaay ne gis nga am na loo xam ne am na day war nañ cee wax. Gis nga wàllum indépendance de la justice ki le, waaw, ba léegi ni le coow leen fi de. Aha, waaw, parce que nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa war a génn ca Conseil supérieur de la magistrature googee. Waaw, loolee luñ fi doon waxtaanee la. Waaye tamit moom Bassirou mais da koo diggee woon te ba fii furaas daal di xideen laa la wax. Te ca jamonoy Maguette Diop UMS, waaw, ñoom dee lañ doon xamle mooy Diomaye mi lee daa war a génn ca Conseil supérieur de la magistrature laa la wax. Aha, waaw, L'Observateur ne en tout cas Yacine Fall, waaw, dikkam gi nii la bitiw bu bees la de ca protocole ba. Yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne waaye yow Diomaye ak Sonko mi lee lan la leen jigéen ñi def? Ah, ci lan damaa xam ne 30 ministre, waaw, juróomi jigéen a fa ne, cinq femmes. Ña ngay ruube, ña ngay ruube de fa ruube ga am kay. Point actu yéene kaay nee na Waaye Amsatou Sow Sidibé, waaw, mi nga xam ne nag maanaam ma ngay bind ay leetar noo ne Abdou Nguer, Badara Gadiaga. Waaye ministre bi xanaa daa fàtte la Diop. Waaye Amsatou Sow Sidibé mi lée xanaa daa fàtte la Diop, xanaa daa fàtte Mansour Faye, xanaa daa fàtte kon Moustapha Diop. Les Échos yéene kaay ne en tout cas Badara Gadiaga de, waaw, ak Abdou Nguer mi lée ay weeri weer a ngi nii ci wàllum injustice, jaay doole képp lañ ko teg. Yor yor yéene kaay ne waa kumba am ndey ak kumba amul ndey bi nga xam ne moom la Amsatou Sow Sidibé mi la nekk duñ ci wax. Waaw, moom nee na Farba Ngom mi lée dañ koo war a génnee ci kaso bi. Waaye ñaata Farba Ngom yu ndaw ñoo nekk ci biir kaso bi? Ay jeunes, ay gone yoo xam ne nag maanaam ñi ngi feebar wala boog ñu ngi fay dund ab injustice koo xam ne day maar day taali. Waa lan moo tax ba Amsatou Sow Sidibé mi lée waxul ca ñooñee? Moo jaaxal ñëpp. Ñoo ñaaw yaay ay waaye ñoo ñàkk bàjjen. Direct News de en tout cas ay ñooñu Badara Gadiaga day, waaw, nee nañ Badara Gadiaga mi lée ab otage politique la, dañu koo téye ci téye boo xam ne kon jaarul yoon. Eh way Samba, Libération yéene kaay ne ñeneen ñoo xam ne dañ leen a téye day doon nañ leen atte démb de. Procès ba la Omar City, aha, wàllum njuuj njaaj, escroquerie, lu tolloog 3000 victimes la ñu enregistré laa la wax. 200 yu bees ci ay plainte yegg siwaat nañ kon ca tribunal ba. Aw looloo tax nag ba procureur day nee na Abdoulaye Mamadou Guissé mi lée nañ ko tëj 3 atu yàlla yu muy tëdd laa la wax, 3 ans de prison ferme. La ilaha illallah, la ilaha illallah. De te directeur de cabinet bi day Pape Boubacar Camara, waaw, ak Khady Faye mi doon wax naan tantaay président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la, waaw, ñaar ñooñee nañ leen tëj 2 atu yàlla ci kaso bi laa la wax. Waaye lépp dina leer le 14 octobre. Li leer ba leer, tribune yéene kaay nee na Aïssatou Diop Fall day coow la doxoon ca digganteem Thioro Mandela, waaw, daal dinañ koy déglu, daal dinañ ñibbi tamit démb. Démb day dëkk bi neex na. Lu tax suñu gaynde yi lée ay ndaanaan lañ dëggantaan. Source aané no remontada bi lée RDC Sénégal 3-2, waaw, wala 2-3. Dama ne la remontada bi kenn mësu koo gis nag laa la wax. La ilaha illallah. Ay waay gaynde njaay mbara wàcc te moo ni day dañ ne salaamaaleykum maaleykum salaam ci 33 minute. Waaw, Congo nañu ko duut, nañu ko waa duut, dugal ñu ñaari bit laa lay wax ñu lee mbir mi ne selew. Waaye gis nga gaynde yooyee, waaw, dañoo jékki-jékki rek daal di tàkk laa la wax, ndax match ba ba muy jeex day ñoo mujjee ndam la. Dëgg la, looloo tax nag ba Sénégal gi lee ëllëgëm kay fi mu nekk nii, waaw, mi ngi ci ay loxom. Source aané ñaari point laa lay wax ni lee la ñu rawee kon Congo mi nga xam ne moo ñu rawoon. Entraîneur bi Pape Thiaw day nee na gars yi bi ñuy mënee 2-0, waaw, ñu ngi garder équilibre bi rek ci défense bi. Waaw, man aw ma benn xel ñaar ci sama équipe bi lee, parce que xam naa ni tamit samay attaquant day mën nañoo dellu si, mën nañoo dugal saa su nekk laa la wax, te mën nañoo dugal tam équipe bu ne. Dama ne la sama xale yi le conseil yi nga xam ne kon moom laa leen jox kon ci biir vestiaire yi day moom la ñu appliqué kese, garder seen calme, daal di football nice, good fine. Waaye président de la république tamit day, waaw, ñaax bi nga xam ne kon daal dinañu koy ñaax jat gaynde def na effet. Téléphone Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi dama ne la def na effet, daal dinay xamal coach bi Pape Thiaw ah ne ko nan la groupe bi kon nekkee foofee. Abdoulaye Fall, président fédération sénégalaise de football day, waaw, nee na président man la woo, ma daal di woo coach bi, woo capitaine bi, mu laaj ñu kon esprit bi nan la demee foofee. Te gis nga bu dul woo nag la match ba nekk kon ca Congo goo gee, man Bassirou Diomaye Diakhar Faye damay dikk ñëf. Looloo tax nag ba match ba mu jeexee day source a nee na moom président, waaw, daal dinay jubilé, nee na gaynde yee ñu ko diggoon tey ci suba daal dinañ ñu koy defal kon ca ngoon, ndam rek ànd ak njàmbarte, waaye itam teg ko ci yar, dem jëli ndam li rek ca Congo. Président de la république ne waaye nag kon match bi des na ñaari match yoo xam ne nii day dóor rek daal di dem kon ca coupe du monde ba. L'Observateur ne la révolte des martyrs, stade des martyrs gay ah réew mi quotidien ne Sénégal kay daa martyrisé Congo Kinshasa ba noppi nag daal di jël paie. Sur Quotidien ne qualification bi day coupe du monde 2026, waaw, léopard segg ya ak gaynde ya, gaynde ya mujj kon daan renversant. Sur Quotidien ne looloo am de. Tribune yéene kaa ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne la Amérique du Nord joojee ñoo cay dem, li saa neex naan Bercy joojee ñoo cay dem, waaw, waaye gis nga coupe du monde ba ca Amérique du Nord gële ñoo cay dem ñëf. Le Quotidien yéene kaa ne kin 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 la belle victoire, Kinshasa, la belle victoire. Dama ne la ndam la neex na démb. Laas les lions martyrisent les léopards. Enquête yéene kaay ne te lu mitti nag la ñu commencé, de l'enfer à l'extase. Mbir mi kon mujj naa neex rupuj puuj. L'info yéene kaay ne noo gayndey kay démb ah Yëngal nañ ba mu yëngu laa la wax, dañ koo yëngal ba mu yëngu. Vox Populi ne mais match bu ni mel kenn mësu koo gis nag laa la wax. Gaynde kay dañoo martyriser les léopards 3-2. Pape Thiaw di entraîneur bi day nee na gis nga Congo Kinshasa mile waruñu koo bàyyil dara laa la wax, dara. Yéene kaa gi ne waaye ñoom de seen supporters ya, waaw, le stade des Martyrs ca Kinshasa dañu koo mujj vandaliser, caxat-caxatee stade ba, dajji siège ya. Ñoo xam de bu ñu coow li topp de, bu ñu ko fi indi de. Leesi ko yéene kaay ne gaynde kay dañoo martyriser démb léopard yi laa lay wax nii ca stade des Martyrs, door leen ay door yu mittee mitti. Yor yor yéene kaay ne noo Kinshasa taal nañ ko démb laa la wax. Gaynde yo wane nañ seen bopp, xiiru nañu. Sénégal day mujj naa kon jël ndam la. Le Soleil yéene kaay ne non, dañoo maîtriser démb liñ doon def, te du waa Congo ñoo doon wax naan Sénégal maîtrisable. Yéen ñoo maîtrisable laa la wax, ngeen mel ni ay rab di dóore. Le Point yéene kaay ne waaye gis nga message su président Bassirou Diomaye Diakhar Faye laataa match bi.